Xoloo ni set setooy set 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 set.
Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi dellu di leen ziar, di rafetlu seen ànd ak RFM, rajo Futurs Médias, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci yéen ñëpp. Li ñuy waxtaane tey ci penco gi nag mooy wàllu suuf, lu mën a wàññi bu baax coow li ci réew mi, ndax ni ngeen ko seetloo, bari na coow, bari na fitna, ci it kenn xamul fu mu jëm nag, ca kenn mënut a lim. Daanaka gox boo tudd rek ñun la ba ca topp. Bi mujj mooy boo woon ca Diass démb, ba waral ñu téye ca 14 ci doomu aadama. Ak ñun ci téléphone bi, docteur Cheikh Oumar Ba, directeur général IPAR. IPAR mooy Initiative prospective agricole et rurale. Sëñ Ba, ñu ngi lay ziar bu baax.
Waaw, maa ngi lay dellu ziar, sëñ Haj El Hadj.
Assane Gueye.
El Hadj Assane Gueye.
Docteur Ba, xam naa dañoo gëj a gisee.
Gëj nañ gisee, waaw.
Gëj nañ gisee ba.
Initiative. Maa ngi lay félicité ci sa liggéey bi.
Mais jërëjëf, jërëjëf. Ni ñu ko waxee, réeru suuf yi bari na trop. Xam naa ñu baral rek, ñu ngi jéggaloo teg qualité sonore bi ci téléphone bi. Dañuy bañ yëf yi daal bu dakkul mu daal di jur leneen. Sénégal nag dañoo mën a seetaan. Waaw, naka la ñuy def ba mu dakk, rawatina ci monde rural bi?
Pardon, dégguma la bu baax de.
Nu ñu mën a def ba réeroo suuf yi dakk wala mu wàññeeku bu baax, ndax ci ni mu demee nii ci réew mi, bu njëkkaan sax problème da nga koy gis ci gox nangam, gox nangam, mais mënoo gox yëpp nga dégg fa ay akimoo suuf wala lu ñuy dénoncer en tout cas.
Waaw, jërëjëf Haj Assane. Lu ma bëgg a wax foofu mooy problème bi dañu war a jàpp ñaari yëf. Benn bi mooy lu ñu woowee cause structurelle, mooy par exemple problème yu am yu xóot, yu bari, yu dajalew, yu tegalante. Loolu yëpp nag bu demee ba yegg yenn niveau, moo tax mu mën a effectivement fës nii. Ñaareel bi mooy dañuy dem aussi vers les élections. Je crois que loolu élément de contexte bu am solo la. Élection justement, gox gox yi ak gox goxaat yi, dañuy gis ne ni day fay faral aussi di yeew yenn situation yoo amoon peut-être yu tuuti fii, yu am fii, et cetera. Ñu génne leen pour aussi wane ni peut-être yu fi nekkoon lii la ñu def, lii moo ci manqué, pour wane ni ñun bu ñu ñëwee lii la ñu war a mën a def, et cetera. Loolu tam ñaareel bii la. Ñetteel bii la. Je pense que dañu war a bàyyi xel ci lu ñu woowee vraiment volonté, fan la ñu bëgg a yóbbu Sénégal ci wàllum dundin. Parce que su fekkee dañu bëgg sécurité alimentaire, mooy nit yi am lu ñuy lekk, am fu ñuy sàmmee seen jur, am fu ñuy tabaxee yu mel noonu, dañu war a def aménagement du territoire de telle sorte que ñu bañ a gis que suuf si dafa bari, ku nekk mun na ci jot. Et enfin, ñeenteel bi mooy vraiment question dañu war a jàpp Sénégal dafay yokk, population bi dafay yokk, mais suuf si mënul yokk depuis indépendance Sénégal ba tey. Donc dañu war a maandu, ñu xam ni que aussi waruñu jël ay 100 hectares, 200 hectares yu mel noonu, xalaat ni que loolu du dara.
Di ko
am impact sur le long terme ci population.
Maintenant am na benn plan bu bees ci wàllu aménagement. D'ailleurs maa ngi ciy waxtaan fan yi ci émission Yoon Wi ak directeur général bu ANAT. Non seulement y a un plan d'aménagement, mais dina am ay jumtukaay yoo xamante ni xëy na ci wàllu suuf bu ci ne danañ xam ndax bu jaar ci yoon la ci wàllu tëral nag yeneen. Loolu, est-ce que waruñ ko gën a baral? Je pense que waroon nañ ci gën a teel a jóg, waaye lu baax la quand même, lu baax la ba ñu xam lanay lan. Mënuñu ne ci réew rek mbir yi mel ni daal ak njaayante doole.
Absolument, mais je crois que loolu ci lu mën a saafara situation bi la bokk. Surtout sur le long terme, il faut sori. Parce que waruñu xool rek juste nguur gi tey wala population bi tey fu mu toll, parce que population bi dafay continuer di yokk. Et dañu war a bàyyi xel nag ci aménagement boobu, gën a yaatal pour nit yi comprendre lan mooy njëriñam, parce que dafa am njëriñ loolu. Et loolu vraiment war nañ ci remercier féliciter autorités yuy def liggéey boobu. Parce que pour man loolu ci yàgg nañ ko wax, parce que depuis temps président Mamadou Dia ñu ngi ko doon wax vraiment de façon claire. Et léegi je pense que am nañu jumtuwaay bu mën a war a mën a jàppale Sénégal pour ñu ci sukkandikoo pour saytu non seulement suuf si, mais dëkkuwaan yi, dëkk yi ak dëkkuwaan yi. Loolu yëpp pour man dafa am solo lool ci wàllum gouvernance territoriale.
Wàllu réforme foncière yi ñu fi junjoon nag boobaak léegi ab diir, mu mel ni yëf yi dañ ko tegandi. Est-ce que mëne su la gën a xool ci yenn yoxo la lii di céddaleem suuf mën a des? Parce que bu fekkee ni Sénégal xam nañ ni ñuy politiquer, ku ci ne da ngay wut sa fonds pour mën a politique. Moom loolu la, moo xam ngay jaay suuf, moo xam nga wutee ko feneen. Nees ma def ba ni nga ko waxee gouvernance bi sell.
Waaw, wàllum réforme foncière, ñëpp xam nañu, ça fait presque 30 ans ñu ngi jéem a réformer, dañu am jafe-jafe ci loolu. C'est que du lu yomb, mais en même temps je pense que ñëpp dañ ci war a taxaw, am aussi vraiment yéene pour Sénégal. C'est-à-dire ñu nangu fan mooy jafe-jafe, lu empêché nit yi pour déggoon. Bu ñu loolu bu leeree, c'est-à-dire que war nañu am ay éléments de consensus, ñu nangu lii war nañ ci d'accord.
Yu nu juboo.
Parce que tey bu ñu deful loolu, gis nga lu am par exemple, lu man lu ma métti en tant que chercheur la. Boo gisee par exemple cas Ndingler bi, nga gis privé sénégalais bugg a investir, mais peut-être ni ñu koy defee nit yi effectivement ci seen suuf la nekk. Am yenn jafe-jafe, problème procédure, même su fekkee loolu yooyu yëpp tey dañu ko war a saafara pour wane ni, parce que sinon dañuy.
Te ñu mënoon cee waxtaan ba ñaari wàll yëpp gis ci seen bopp, c'est-à-dire bu ñu waxtaanoon, Sénégal moo ciy gagné.
Exactement.
Waaw.
Exactement, parce que tant que defuñu loolu, problème bi mooy Sénégal mooy, c'est-à-dire que même investisseurs yi dañuy ragal Sénégal. Te ñaareel bi, waruñu aussi def investissement ci kaw population yi. Dañu war a ku nekk gis boppam.
Mu ngoog.
Ñu xam ni que am na espace lu ñuy woowee espace vitaux. Parce que population bi dañuy lu ñuy fàtte mooy dëkk yi, même dëkk yu ndaw yi, dañuy mag. Dañu am jur.
Dëgg la.
Par exemple, ban espace la ñuy nekk? Fan la ñuy leen sàmm?
Dëgg la.
Ba buñ continuer di tabax partout, wala boobu ñu jël ñu def ci ay murs yu rëy, ñu jox ko ay yenn privé yi, parfois même ay élite locales yi. Su ma waxee élite locale yi nag, mën nga comprendre ñëpp. Ci biir Sénégal aussi, mais aussi bitim réew. Donc dañu war a aussi bàyyi xel bu baax a baax ci wàllum justice. Justice ci accès aux ressources. C'est-à-dire que je pense que wax nañu ko, ressources yi waa Sénégal ñoo ko moom. Donc su fekkee waa Sénégal ñoo ko moom, dañu war a am ay politique locale. Nga xam ni que kenn warul laam-laame vraiment orientation yi ñu am, mais mu am aussi durabilité ci action yi ñu def, mu bañ a nekk vraiment kumba am ndey, kumba amul ndey.
Il faut ñu rétablir confiance bi, kóolute gi dikkaat, ndax fii ba fii moom askan wi liñ naan ko ndobin rey sa maam, foo seen lu ñuul daw. Dañuy gis ne ni nga ko waxee souvent ak nooteel la ci am. Il faut ñu daal di rétablir cette confiance là bi war.
Loolu mooy essentiel. Moo tax ma tudd léegi cas Ndingler bi, parce que pour man demoon nañu temps yi Mauritanie amoon na problème, Yàlla def ñu régler ko waa IPAR. Mais depuis lors ñu ngi xalaat naka la ñuy def pour yenn jafe-jafe, pour médiation. Nguur gi, secteur privé ak population yi ñu mën a toog pour vraiment dalal nit ñi. Parce que dal, am xel bu dal.
Am na solo.
Bu ñu amul xel bu dal, malheureusement confiance bi nga wax bu amatul, c'est-à-dire que loo laal rek, ku nekk dafay ñëw taxaw def mouvement, mu ne la d'accord ma ci.
Dëgg la. Sànq sax yaa ngi koy junjoo, bu ku ne dul waxee sa aqulaay taala, lu may di xëcc jëmee boor ba nga fare, la mauvaise foi s'installe, la politisation également.
Exactement. Et loolu confiance moo ko war a mën a indi, parce que surtout lu ñuy wax ni ay question locale. Comme question locale, acteurs locaux yi, ñoom xamante nañ seen biir. Bu ñu toogee xam nañu lu am maanaa, lu war a am. Par exemple population dañu bëgg a améliorer investissement ci seen gox ak gox yi, naka la ñu def pour gunge leen ci loolu? Vraiment nguur gi tam mu nekk régulateur. Mu bañ a faral fenn kenn. Mu nekk régulateur, c'est-à-dire que ku jalgati yoon bi, nga xam ni que war nga mun a dem jooytu ci nguur gi, mu vraiment mu tëddee jàkkanaay. Loolu tam ci je pense am na mécanisme yu commencé am. Par exemple am na projet yu ñëw, mais projet mënul régler problème yëpp. Par contre mun na jàppale nguur gi pour tester yenn dynamique yi. Il faut ñu am confiance ci expertise sénégalaise, parce que loolu mooy indi suba vraiment. Wax naa la léegi cas bi may wax, doon wax ni vraiment expertise africaine moo ñëw lijjanti ko. Je pense que il faut que ñu xam ni que am na sénégalais ak africain yu am xam-xam, yu am xarañ, te lu ñu leen tax a jóg politique neexu intéressé wu leen, leneen intéressé wu leen. Dañu ñëw pour vraiment jàppale nguur gi, jàppale population yi, surtout pour que ñu am politique publique sereine, pour que ñu mun a effectivement am médiation, ñu mun a am sécurité suñu activité, vraiment ñëpp gis seen bopp. Je crois que loolu baax na. Sénégal réewu jàmm la. Waruñu nekk fii ku nekk rek boo d'accordul wala boo faree benn côté rek, foofu rek ngay jàppale, et cetera. Loolu je pense war nañ ci dépasser des mécanismes dans lesquels ku nekk mën na gis boppam.
Liñ ci mën a gën a jàppale nag mooy atte yu jaar yoon. Xam nga aussi dëkk bon, du Sénégal rek, dëkk yu bari corruption nga fa. Guerre moom dafa bon ci am réew, ci réew moo xam dafa bëgg a dem ci bonne gouvernance.
Absolument. Loolu yëpp je crois que ñëpp xam nañu la. Xam nga aujourd'hui diagnostic bi mooy lu ñu woowee diagnostic. Boo demee ci médecin, lu muy wax lii mooy manqué, lii moo manqué. Loolu xam nañ ko, xam nañu fuy métti. Problème bi mooy safara bi.
Safaar bi tam, ban solution la ñu am, pardon. Naka la ñuy def pour que saafara bi, pardon, saafara bi. Wolof pël Saafara bi mun a am effectivement, ñëpp dëgg d'accord ci mécanisme pour que mu ñu am solution bi.
Wolofu pël la.
Et loolu, je pense que de plus en plus am na Sénégalais yu gëm loolu. Et te taxaw pour jàppale. Et puis yéen tam, yéen a ngi def liggéey bu am solo en termes de transparence, informé, juste et vrai.
Jërëjëf.
Loolu dafay wane, parce que ñun chercheurs yi, li ñu wax mooy toujours looy jël comme décision dafa war a basé wu ci sa aqulay taala. Dafa war a basé wu ci
Surtout ça nag, surtout loolu mooy base bi nag.
Et vérité bi, science mën na ko génn. Donc comme science faralul kenn, nañu bàyyi évidence scientifique yi ñu génn leen ba pare. Ñu ne nii la war a demee, lii moo war a kii, ñu jël ci point de vue population yi, nguur gi ak investisseurs yi, ñëpp ñu d'accord ci dara. Bu ñu génnee li ci loolu nag, ñu war a dogal loolu. Dogal dëgg loolu, je pense bu ñu ko amee rek, dañu am ñëwaat ci sérénité ak yeneen.
Dëgg la.
Positif de développement.
En tout cas défi la de, parce que bu ñu nekkee ci àddina boo xam ni suuf dañ ne Afrique rek ko dese daanaka, le sud là, bu nu sàgganee ba le nord ñëwati akimoo ko, du nu wax sunu maam yi dara, ne sunu maam yi sax dañ leen fa fekkoon jaay doole yeew boobu amunuy moyen mënoon ñoom am nañu lay, waaye ñun ñoo ngi xel mi, ah, ñu ngi doole ji, ñu ngi kàttan gi, ba pare jàng ci école yi ñu jàngee ñoom. Buñ ne ngëmm di xool ba du ñëw jëlaat sunu suuf, ça veut dire que ñun lajj nañu.
Exactement. Et loolu, je pense que suñu génération moo ko war a vraiment gérer. Parce que bu ñu de la même manière que génération antérieure ni ñu gérer woon ba ñu fekk ci suuf bi, su fekkee tey suuf bi yëpp dañu ko aakimoo et puis dañ ko privatiser, communauté yi amuñu suñu wàll ci loolu. Je pense que bu yeggee dafay vraiment jur yeneen tension. Mais peut-être même pas ces génération bi, mais génération yi ñëw. Te loolu baaxul, ñu bàyyi leen, ñu séddee leen des situations vraiment difficiles. Et ñëpp xam nañu ay suuf ay bombe à retardement la. Dañu war a teg seen suñu loxo, surtout gestion des ressources naturelles de façon générale. Ak pétrole bi ak gaz bi yëpp dafay laal gestion des ressources naturelles. Ñu am vraiment yéene pour que ressources Sénégal ñu mën a leen njëriñ, amal exploiter de façon rationnelle. Et puis mu amal njëriñ Sénégal, mu amal njëriñ ñëpp.
Très bien.
Je crois que loolu mooy mujjee quoi.
Wax nga rationnel, docteur, mooy lu yanu maanaa, c'est-à-dire aussi waxuñu ne dañuy jël suuf si rek ku ñëw ñu bañ, waaye ñu fexe ba exploité ko naam, mais nit ñi tamit la leen ca war ñu am fexe ba, parce que am na ndànd foy foy yoo xam ne tamit toog fa ren naan sama suufu maam la woon, ci yow benn mbaar sax mënoo ko faa taxawal, loolu taxul ñuy wax. Donc essayer de trouver le juste milieu.
Exactement. Et juste milieu bi foofu lay jógee, c'est-à-dire que xam nga am na dañu ragal suuf, lu nga wax sànq rek, boo amuloo confiance ci ñuy doxal wala en tout cas joxal au niveau local. Ngay gis na ni que peut-être maire bi dafay bëgg jaay suñu suuf jox ko kenn et cetera. Bu yeggee wala commune wala en tout cas conseil municipal bu yeggee.
Dëgg la.
Doo am confiance pour que ngeen dem dans une dynamique de développement. Par contre, su fekkee tey jàppale nga leen ba ñu xam moomeel bi moomeelu famille diw, moomeel bi nguur gi war na ci mën a defal ay initiative pour ñëpp jëriñoo ko. Xam luy bokk ñëpp bokk nag. Foofu mooy utilité publique.
Dëgg la.
Loolu munoo wax man sam man kese maa ko moom. Tali bii la, ñëpp ñoo ci jaar. École bi ñëpp ñoo ci jëfandikoo. Donc loolu bu ñu demee ba yegg foofu, je crois que sérénité bi mooy, c'est-à-dire priorité bi, lu tax ñu def lii, parce que lii mooy njëriñ bi. Lii lañ ci gis, ñu discuter ci orientation bi de façon la plus objective possible, mooy lu ñu woowee inclusivité, c'est-à-dire ku nekk gis boppam, déglu, participer, joxe xalaatam. Bu paree nag ñu tënk ko, ñu xam ne que lii du question simplement parti bi moo ko bëgg a def wala moom telle personne moo ko bëgg a def. Ñëpp ñoo ko bokk. Mu mën a amal njëriñ Sénégal. Loolu daal laa ci gis ci lu ñu war a def.
Am na solo.
Loolu buñ ko defee dina wàññi bu baax a baax.
Oui, en tout cas xalaat yi dina continuer réflexion bi. Ñuy gërëm waa IPAR ak ñëpp ñi ciy jàpp ci fànn wu ca ne ba fexe justice amaat ci wàllu yorinu suuf. Ni nga ko waxee, benn minorité rek ak moo ko maire la wala moo xam ku mu mën a doon wala administration nga am ca ndëgër lay di ko jaayee ak tabaxee étage ak dawali oto, bàyyi la majorité. Loolu moom du doon lu sax. Kon ñu ngi ñaan rek ak jubbanti am ca, coow yi wàññeeku bu baax. Jërëjëf docteur Cheikh Oumar Ba, directeur général IPAR.
Jërëjëf Hadj Assane, merci beaucoup.
Ñu ngi lay gërëm di la ñaanal ba kenn du jàmm. 9h ci RFM, mbokk yi, di leen gërëm ci teewlu gi. Ci kanam tuuti ñu jël quelques auditeurs, Abdou Thiam, xool ba xam dégg bi dina ne xam déet. Fàttali it ñi nga xamante ni ñooy waa Sonatel, ñu jàpp ci réclamation bi demoon na, nee nañ xëy na 2 fan la war a am pour nangam nangam. Buñ ci mënee gën a jàpp daal, mu gën a yoon wi gën a yaraax. 88 628 14 14.
Ni bis Na ñëw Américain yi am gis-gis yu bees, waa Russie gisee neneen na xeex bi dafa metti ni bis Yàlla na ñëw Africain yi ñëpp àndandoo. Gànnaay yi dafa bare te xeex bi dafa metti, ki koy suuxat moo ko sooke.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Bisimilah, allo, allo.
Asalaamaaleykum, El Hadj Assane Gueye.
Waaleykum salaam.
Ah, na ngeen def?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Ah, RFM la.
Waaw, yow la kan?
Man la Idi Sow, région de Louga.
Idi Sow.
Ah, na nga def?
Ñu ngi lay sant bu baax.
Mais émission bi am na solo.
Jërëjëf.
Xanaa rek di wax ne rek gars yi moom nañ ànd ak dal rek. Ndaxte dal moom ci la lépp xaj.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que jàmm dafa neex la, Assane Gueye.
Dëgg la de.
Man du ma nangu kenn du mu dugal man. Waaw, xanaa rek di kontaan ci RFM moom, di la wax ne rek man moom c'est la première fois sax may dugg ci RFM.
Jërëjëf Idi.
Di la kontaane bu baax a baax, Idi Sow nekk région de Louga.
Ñu ngi lay gërëm di ziar waa Louga yëpp.
Di la woowee ci benn village bu tudd Kër Ndiaye Pël.
Kër Ndiaye Pël, ñu ngi ziar waa Ndiaye Pël yëpp.
Ok waay, jërëjëf waay, jërëjëf.
Merci Idi. Ziar Abraham Paul Pouy ak waa Louga yëpp. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Omar.
Alaaji Assane, maa ngi lay ziar di la ñaanal Yàlla.
Ñu bokk lépp, Omar.
Alaaji Assane, problème suuf bi, wax dëgg Yàlla moom loolu moom yàgg na ci amee. Xanaa di ñaax rek toujours état bi, comme lu waa ji wax nii, toujours dafa war te daanee njaakaanaay. Te am na élu yoo xam ne, am na ay maire yoo xam ne dañuy jël seen intérêt bopp bañ a jiital intérêt population bi. Dama lay jox un exemple.
Omar, baal ma mu gaaw rek, xam nga yëf yi daa mel daa gën a naqari sax dégg bi, xam naa ni.
Voilà, mel ni dans le département de Vélingara, commune de Pakou. Maire bi dafa octroyé foofu benn kii béykat banaana 1000 hectares. Au détriment de la population. 1000 hectares, xam nga fu ñu ko jëlee ci àll, mel ni ay sàmm nekk foofu, ay bay nekk, xam nga loolu vraiment lu fi ñëw nar na bëri. Toujours population bi.
Omar, ñu maa ngi jégalu bu baax nag, dégg nga, vraiment duñ mën a continuer, ñu ngi koy jégalu, di leen jégalu mbokk yi, gërëm Abdou Thiam moo nekkoon ci technique bi, digital gi soxna Yacine Pouye, réalisation Barthélémy Ngom. Ñu yendu ak jàmm.